Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Ñu ngi woy di leeral, di soññee, di laaye biir suñuy mbokk jullit yépp ne yoon ba ñu war a topp mooy yoonu saxaaba ya. Saxaaba ba Yàlla tànnoon boole nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba ya wàcc doon fekkee alxuraan bu may wàcc par aaya, di xam aaya bi la ko tax a wàcc, di xam aaya bi kañ la wàcc, di xam aaya bi lan lañ ci namm, lan lañ ci bëgg. Lu leen jaaxal seen diine, ñu dem laaj karaw ñëpp ci xam-xam ak baax ak ñub mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal leen. Saxaaba yi nga xam ne yonent bi moo leen jàngal, yar leen, jàngal leen ni ñuy xamee Yàlla, jàngal leen gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm bis penc. Mboolem lu ñu war a gëm, yonent bi jàngal na leen ko ba mu mat sëkk. Naka noonu jàngal na leen ko nan lañ ko war a gëmee, jàngal leen luy tawhiid, lan mooy bokkaale, luy sunna, lan mooy bidaa, jàngal leen jikkoy rafet, jàngal leen jëflante. Saxaaba yi nga xam ne suñ boroom nee na ñoo njëkk, ñoo jiitu. Kon saxaaba yi ñooy mag ñi. Kon mag ñi ci islam, buñ ko waxee, ñañ ci namm mooy saxaaba yi, ndax ñoo mag ñëpp, ñoo fekkee alxuraan, ñoom ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine gi lépp loo ci xam, ñoom ñoo la ko jottali. Kon ñooñ ñooy mag ña. Mag ñooñ nag kenn warta wuute ñoom. Kon keneen du ñëw seen ginnaaw nag bugguñu topp ko bàyyi mag ña, loolu mënta nekk. Kon saxaaba yi, suñu borom nee na ñoo njëkk, ñoo jiitu. Wassaabiquuna al awwalu, ñoo njëkk ci diine gi, waaye ñoo ca raw ci xam-xam, ci ragal Yàlla, xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla, sori bokkaale, sori bidaa, sori jëfi ñaaw, ñoo ca raw. Saxaaba yooyu suñu boroom nee na ulaika humul muminuuna xaqa, waaw, walladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi walladina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa. Saxaaba yi, suñu boroom nee na ñoom ñooy ñi gëm Yàlla dëggantaan. Allahu akbar. Xool Yàlla di seedal ay doomu aadama ne nit ñi dañoo gëm Yàlla dëggantaan. Kon ñooñ ñooy roy waa ñi. Ñooñu nu waxuma nu ñu déggee diine, loolu mooy li wér. Waaw, kon nit ki alxuraan ak sunna da nga koy déggee na ko saxaaba yi déggee, na ko yonent bi déggee, yar ci ay ndongam. Mu amoon société, góor, jigéen, mag, ndaw, ñoo ñëpp dund diine te amuñu woon benn problème. Kon ñooñu ñëw seen ginnaaw dañu topp yoon boobu comme ni ko Yàlla waxee. Waaw, walladina tabaauhum bi ihsaan. Mu ne ku ñëw ginnaaw saxaaba yi, charte la nga pour mu Yàlla gërëm la, pour mu nangu sa diine, pour nga jub, nga topp yoonu ña ma gërëm woon muy saxaaba ya. Ba tey ñu ñëw ci beneen aaye ci suratul Hadid, aaya 10. Suñ borom ba tey dañuy wax ñen ñooy saxaaba yi. Mu ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika acdamu darajatan min alladina anfaqu min bacdu wa qaatalu wa kullan wacada allahu alxusna wallahu bima taamaluuna xabir. Suñ borom nee na saxaaba yi ñoom ñëpp baax, ñoom ñëpp jub, ñoom ñëpp am xam-xam, ñoom ñëpp ragal Yàlla. Waaye mu ne nag ay degré lañu. Mu ne ña nga xam ne dañoo tuuboon, dañ doon saraxe, dañ doon jihaad avant fatxu Makka, avant ñuy ubbi dëkku Makka, def ko dëkku jullit. Nga xam ne avant loolu nit ñi jullit ñu ngi doon julli ay mettit yu tar, am nguñu woon sax dëkk, ñu leen di sonal fu nekk. Mu ne ñooñu nag ñoo raw, te ñooñu nag mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak saxaaba yu mag yépp. Mu ne ñooñu ñoo raw ñeneen ña nga xam ne dañoo tuub ginnaaw ba ñu ubbee Makka lañ doog a tuub. Waaw, waaye Yàlla nag mu ne ñoom ñëpp nag jéggal naa leen, ñoom ñëpp dig naa leen àjjana, ñoom ñëpp àjjana laa leen fay. Wa kullan wa'ada allahu alxusna. Allahu akbar. Yàlla mu ne saxaaba yëpp, ña tuub avant fatxu Makka ak ña tuub ginnaaw fatxu Makka, ñoom yëpp Yàlla dig na leen aljanna. Kon ñii ñooy saxaaba yi. Ba tey suñu borom nee na ñi ñëw seen ginnaaw nañ leen ñaanal, te bu ñu am benn ab soxor wala ab iñaan ci saxaaba yi. Kon ñii ñooy magu diine islam, ñii ñoo ci mag, ñoo ci raw ci xam-xam, ci xam Yàlla, ci fonk Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci lépp ñoo ci raw.
Wali yi ñi ñoo ci gën, wali yi ñi ñoo ci raw. Ginnaaw yonent yi ñi ñoo raw ci wali yi, wali yëpp ñi ñoo leen raw, ëpp leen xam-xam, gën leen ragal Yàlla, gën leen xam Yàlla. Te loolu nag yonent bee ko seede. Waaw, yonent bee ko seede, Yàlla seede ko. Kon Yàlla nag lu mu seedeel ne ñoom ñoo raw, ñoo baax, ñoo ci raw, ay jullit dëgg lañ. Yow nag nga bëgg a jël keneen koo xam ne yow yaa am sa rafet njort rek, jàpp ne ku baax la, amaana sa ku baax la, waaye nag nga bëgg ko teg ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen seedeel, tànn leen. Ah, loolu moom boobaa njuumte lay doon. Kon bépp yoon nag bu wuuteeg yoonu saxaaba yooyu njuumte la, ndax nit ki mënta xam Yàlla ba gën a xam Yàlla saxaaba yi, nit ki mënta ragal Yàlla ba gën a ragal Yàlla saxaaba yi. Waaw, kon nit ki mun na ñëw ne ñun ñi fi nekk ñi, yow yaa ñu ëpp xam-xam, yaa ñu ëpp daraja, yaa ñu ëpp martaba, nangam nangam, waaye nag ñu ne la yow saxaaba yi ñoo la ëpp daraja, ñoo la ëpp martaba, ñoo la gën a xam Yàlla. Te ñun li nga indi dañ koy peese ci waxu saxaaba yi ak seen gisin, peese ko ci Alxuraan ak sunna, dellu ci ñi ko gën a dégg ne Yàlla tànn na ñi ay jullit dëggantaan lañ, ne Yàlla ne wax ñoom ñoo raw ci xeet bi, ñu xool ñoom nan lañ déggee mbir bi. Jël sa wax nag gaaral ko wax jooju bu wuteeg moom nag duñu am benn lam-laame ne la nga wax njuumte la, dañ ko war a tegee na rek topp yoonu ña Yàlla garanti muy saxaaba yi. Kon yoon bi wuuteeg yoonu saxaaba yi nag bokk nañu yoon bu ñu tuddee yoonu xaqiiqa, yoonu baatin, yoonu kusuufaat, tajalliyaat, qataraat, fuyudaat, waaridaat, yoon boo xam ne yoonu xaqiiqa boobu yoonu ci boppam moo wérut, ndax tabaxuñ ko ci Alxuraan ak sunna, tabaxuñ ko ci topp magu diine gi muy saxaaba yi, te ñoo gën a dégg diine ñëpp, waaye nañ ko tabax ci ay xalaat ak i njort ak réer gu mat sëkk, wuuteeg la Yàlla santaane ci Alxuraan, wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ci sunna, wuuteeg magu islaam yi ña ca mag mag ñi. Waaw, humul kibaar wa man min baadihim nasha'u humu sigaaru sigaaru al ilmi wa diini. Saxaaba yi ñooy mag ñi, keneen ku ñëw seen ginnaaw ndongo bu ndaw ngay nekk seen kanam. Kon yoonu xaqiiqa nag ci yoon yooyu la bokk, yoon boo xam ne dafa wuuteeg yoonu saxaaba yi, wuuteeg yoonu Alxuraan ak sunna. Waaw, ay fekk ñuy woote woo loo xam ne Alxuraan dafa ne moom Yàlla dong moo ko jego, woote woo xam kumpa, woote woo kun fa yakun, woote woo ku la gis dugg àjjana, woote woo yow Yàlla daf la jox pouvoir am yépp ngay def lu la soob, woote woo nit Yàlla la, woote woo leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doxal lépp, nit ñëpp ñu ngi leen sàkkee ci leeru yonent bi, woote woo na seytaane sax ñu ngi ko sàkkee ci leeru yonent bi ak leeru Yàlla ba pare muy bon. Yéefar yi ngeen gisee agresseur yëpp ñoom leeru Yàlla ak yonent bi lañ leen sàkkee te moom moo leen doxal. Subhanallah, leeru Yàlla dina nekk ci doomu aadama muy torox, muy bon. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mu nekk ci doomu aadama muy bon, mënta nekk. Yonent bi ñu mu yar rek dañoo baax, muy saxaaba yi dañoo baax jub. Yow nag nga ne kii leeru Yàlla lañ ko, leeru yonent bi lañ ko sàkkee, leeru yonent bi ñu ko jëlee ci leeru Yàlla, naka noonu leeru yonent bi moo koy alimenté ba pare muy bon. Ah, woote wax dul wujud, lépp Yàlla la dëggantaan, weddi àjjana, weddi sawara, weddi bis penc, lu nekk ma nga ci yoon ba. Ah, jaamu muus, sujootal muus, ñu ne la Yàlla nga sujootal, kuy jaamu xërëm Yàlla lay sujootal. Boo gisee nit muy def lu bon, noppil, la muy def lu baax la, egg ko fa. Kon yoon boobu jullit dañ ci waree tuub, raxasu ba set, tuub, rafetal li des seen dund, topp yoonu saxaaba ya. Loolu mooy yoonu texe àdduna ak àllaaxira. Ña ca nekkoon ba faatu nag, ñu am ci ñoom rafet njort ne ñoom dañoo bëggoon lu baax, doon gëstu pour xam lu baax, lañ jàpp ne lu baax la, ñu góorgóorlu ci ba faatu. Ñooñu ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal leen, yërëm leen. Waaw, ñi des dund nag nekk ci kaw suuf, ñoo dinañ leen laay biir, ñu xam ne yoon yooyu yoonu safaan la, tuub ngir ñu tuub, bàyyi yoon yooyu, topp yoonu saxaaba ya, yoonu xam-xam, yoonu jub, loolu ragal Yàlla, yoonu rafetal sa jaamu Yàlla, loolu rafetal sa gëm Yàlla, rafetal say jikko. Waaw, kon ñu ngi delluwaat ci yoonu xaqiiqa, daay man gëstu seen mbir, pees ko ci Alxuraan ak sunna ak yoonu saxaaba yi, te saa ñu ko peesee la ñu gis ne dafa wuuteeg loolu, wane na yoon boobu ci ñumte lay dox. Waaw mbokk yi, ñu ngi dellu ci Jawahirul Maani bi nga xam ne at Tijjaani moo ko taalif, ay waxam lañ ci dajale. Moo ne yonent bi garanti téere bi A ba Z, la fa nekk lépp yonent bi ko xamal, garanti ko. Ah, ñu ne kon nañ dellu si téere ba, xool ndax téere ba dana dëppoog Alxuraan ak sunna, dana dëppoog yoonu mag ña muy saxaaba ya, Waaye bañ fa demee, safaan ba lañ fa gis. Dañoo gis ne téere boobu dafa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg yonent bi, wuuteeg yoonu saxaaba yi, fees dell ak réer ak ñàkk xam. Ñoo xam ne kon la góor ga woote woon yépp naan dafa dajeeg yonent bi bëccëg nar kàmm ak la mu woote woon ca julli ba mu leen jox ak yool ba topp yoon ba da ngay dugg àjjana yóbbaale daanaka sa njaboot yépp ak sa am di jàmm yépp, même ko sopp rek, même boo nekkul ci yoon ba da ngay dugg àjjana. Ñu xam ne loolu yépp ay njuumte la, kenn waru koy gëm ndax amul benn firnde. Kon boo delloo ci Jawaahir tome 1 buntu juróomeel page 7, mu ngi fay wax wax ji. Mu ne wa su'ila an radiyallahu anhu an awwali ma nazala min alquran fa ajaab, fekk loolu loon tontu. Waaye ba demee ba ci kanam mi ngi wax ne wa amma huwa sallallahu alayhi wa sallam fama taraa alayhi xijaabun wala jahlun. Waaw, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta réer, mësta am kiiraay digganteem ak boroomam. Dafa mus a am xam-xam, dafa mus a xam lan mooy tawxiid, lan mooy bokkaale, xam lépp diine. Mu ne bal kaana aarifan billahi bil maarifati al kashfiyati al ayaaniyati min batni ummihi. Mu ne ba mu nekkee ci biiru yaayam la am kashf, am maarifa, xam lépp, xam kumpa, xam lii di ñëw ak la ca topp, xam diine yépp. Kon mi ngi war ne yonent bi sallam balaa muy nekk yonent, bu mu nekkee ci biiru yaayam la xam mboolem xam-xam lépp, xam-xamu doomu aadama yi lépp, xam kumpa, xam tout. Kashf bi mooy koo xam mooy xam nga lépp daanaka, yow ak Yàlla yéen a tolloo xam-xam. Wa kazalika kullu nabiyina alayhim salaatu wassalaam ala hadal mahya. Mu ne yonent yëpp tamit noonu lañu, ba ñu nekkee seen biiru yaay lañu xam lépp. Ma tara alayhim xijaabun xat, mu ne mosuñoo am kiiraay diggante seen borom, ñàkk xam mosu leen a dal. Walam yazaalu fi martabati siddiqiya min butuni ummahatihim ila al abadi alayhim min Allahi afdalu salaati wa azka taxiyaat. Mu ne dañu ñu di am martaba siddiqiya, dem mooy mu dëggu, nga xam ne doomu aadama yi ginnaaw yonent bi martaba boobu lañ mën a àgg, comme Abubakar Siddiq dem ba dëggu ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla, raw ci lépp, ci baax jub. Mu ne am nañ martaba boobu fekk ñoom ñu ngi seen biir yaay, am nañ xam-xam gu mat sëkk. Kon loolu la sëñ bi wax ci foofu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekk ci biiru yaayam la xam lépp te nekkuwul yonent. Waaw, waaye li mu wax ni da koy weddiwaat ba sànniwaat ko ci naaj bi. La muy wax ni yëpp da koy weddiwaat ci même buntu mu waxaat ko weddi. Waaw, di si kanam tuuti mu ne yonent bi avant ñu ko yonent xamul woon. Di si kanam tuuti dina ñëw wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu nekk bu muy dund ba am 30 at, fan 35 ans nekkul yonent, xamul woon lan mooy ngëm, xamul woon lan mooy diine. Te lu jiitu nee na yonent bi bu nekk ci biiru yaayam xam na lépp, xam na kas. Kon gis nga weddi, wax di weddi, wax di làmbatu, wax buy dox ci réer, ñàkk xam. Ngay woote woon nag da nga gis Yàlla, da nga woote woon da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yokk sa mu jox la nangam nangam, fekk lépp dara wér ci. Alhamdulilah, ñu delluwaat ci Jawaahir ba tey, tome 1, juróomeel bunt bi, page, troisième page, mu fay wax ni tamit mu ne: qultu li cheikh radiyallahu anhu: fa ma huwa alfatxu almazkuru fi qawlihi taala inna fataxna laka fatxan mubina? Qaala: huwa fatxul xudaybiya. Dañu ko laaj, góor gi lañ ko laaj ci wàllu aaya boobu, ban fatx la? Mu ne fatxul xudaybiya, nga xam ne sulxul xudaybiya, nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a am jot, gën a am ab jàppandi bi mu amee accord ak yéefar yi, mën a woote islam, tas ko mu gën a yaatu. Naka noonu fatxu Makka daanaka ci loolu la juddoo. Waaw, mu ne qaala taala: fa jaala min duni zalika fatxan qariba. Qultu lahu: zakara saaxibul ibrizi annahu almushahada. Ndongo li daal di koy wax ne ko ah, saaxibul ibriz muy ad dabbaax bu mag ba bind ibriz, fatx boobu firiwul fat, firiwul sulxul xudaybiya de, fatul xudaybiya jublu ci loolu de. Lu mu ci jublu mooy mushahada, mooy foofu la ñu war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gis suñu borom ne ko jàkk, xam kumpa, suñu borom di ko sotti lépp lu mu bëgg a xam. Nga xam ne ñoom loolu la ñu woowee mushahada, mooy yow léegi suñu borom moo la jox direct lépp loo bëgg a xam-xam ko. Mu ne ah, yow kooku, mu ne sa sëriñ boobu nga xam ne sa sëriñ la, lu mu ko firee ak bii bokkul de. Qaala li maani alqur'ani waasi'a. Mu ne ko non, maanaam alquran nag dafa yaatu. Gis nga kon fii nu firin bi dara wéru ci, moo doon ko weddi, firi bu tegu ci ñàkk xam la ak réer.
Moo doon wax ne loolu ñuumte la, mu ne ah déedéet, alxuraan nag dafa yaatu, nuñ koy wax dafa yaatu rek, lu la neex firil, lu la neex gisee ko. Wa cheikhu musallamun lahu fi ma qaala, fi ma qaalahu, mu ne sëriñ bi la mu wax dëgg la, dañ ko koy nangul. Li annahu saaxibu basiratin naafisa, moom boroom gis-gis bu ñaw la, bu xóot la, boroom kashfu la. Waaw, moom sëriñ boobu woote na moom xutbu la. Waaw, nga xam ne Yàlla moo ko xamal lépp. Wa kazalika ma qaalahu fi qawli taala wa taxsha nnaasa, ak lu mu wax ci wax yaxu Yàlla boobu wa taxsha nnaasa tamit, loolu ba tey lu wér la. Al aaya. Waaw, mu ne kon la sëriñ bi wax moom dañ koy nangu ndax moom xutbu la. Mu ne li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam maftuxun alayhi fi sigarihi. Mun nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fatu fekk xale la. Moom fële waxoon na yonent bi dafa am fatu, nga defal fatxu ci biiru yaayam. Ñëwaat na weddi la mu waxoon fii, ñëwaat na yonent bi bi mu nekkee xale la doog a am fat. Mu ne walam yakun saaxiba xijaabin xatta yuqaalu innahu futixa alayhi fi zalika al waqt. Mu ne kenn waxuloon ne dafa amoon xijaab. Xijaab mooy ñun ñii, mooy ñu amagul fat, mooy ñu nga xam ne dañuy jaar ci sharia topp alxuraan ak sunna, ñu lay wax ñu wax yoon di nga koy topp, déedéet, loolu la ñu tuddee xijaab. Ñoom seen la ñu wootee wax xaqiiqa nag mooy kashfu, mooy koo xam ne moom day wax ak Yàlla direct, Yàlla di ko jox mbir yi, di ko xamal lépp, muy am tasarruf lu ko neex mu def ci kaw suuf, am borom kun fa yakun. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la mus a nekk. Kon kenn mënul wax ne ci sulhu Hudaybiya la doog a amee mushahada, am kashfu. Kon loolu da baax wax doonte sëriñ nangam nangam nangu nañ ko, waaye daal jàpp nañ ne nekkul lu gën a wér. Kon fii ba tey mi ngi dëggal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu njëkk nee na bu nekkee ci biir yaayam la am lool, fii tamit nee na bu mu nekkee xale la am kashfu, la am fatu. Léegi ñaari sëriñ yi ñoom lu tax ñu wute te ñoom ñaar nee nañ ñëpp ay xutbu lañ, Yàlla moo leen ne xamal direct, xam nañ kumpa, xam nañ lépp luñ bugg a xam dañuy wax ak Yàlla direct, xam nañ lawhul mahfuz. Léegi la moo tax seen wuute, seen firin di wuute? Waaw, lu tax seen firin di wuute te Yàlla moo leen xamal direct sans intermédiaire, ñuy xam lépp, xam kumpa, xam lawhul mahfuz, bu ñu di laaj Jibril direct mu leen tontu. Waa léegi ñoom seen firin lu tax muy wuute? Ba sëriñ bi di dajjegale ne la mu wax ne loolu mooy mushahada, du nekkul mushahada. Yonent bi depuis xale la amee mushahada, bal sax lu ko jiitu ci biiru yaayam la amoon mushahada. Kon xanaa kay xut ba muy woote wér, xut boo xam ne yow da nga jaxase di firi alxuraan loo xam ne du noonu. Wone na lépp ay yoon bi ci caaxaan lay dox ak réer. Ba tey li mu waxoon nii yëpp da koy weddi. Moom mi wax ne yonent bi mu nekkee xale la am kashfu, la am mushahada, mi day dëggal yonent bi mu nekkee mag, amaa mu nekk yonent amul woon, xamul woon sax lan mooy ngëm. Loolu maa ngi ciy ñëw léegi ci audio bi di ñëw. Mbokk yi, ñu ngi delluwaat ci Jawahirul Maani tome 1 bu juróomeel bunt ba tey, paas ñeenteelu paas bi. Sëriñ bi la mu waxoon sànq ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy nekk ci biiru yaayam lañ ko defal kashfu mu xam lépp. Naka noonu bi mu nekkee xale lañ ko defal kashfu mu xam lépp. Naka noonu muy wane ne wow dabbaa boobu nekkul lu dëgër. Mu ne yonent bi muy dem fatu, bu mu amee fatu, bu muy fatu sulhul Hudaybiya, ci la doog am kashfu. Mu ne loolu wérul ndax yonent bi mësta am ñàkk am kashfu. Kon musul bokk ci almahjubuun, ñi nga xam ne dañuy jaamoo Yàlla te dëggantaan xamuñ, ñoom dañuy dox rek ci sharia, Yàlla nee na, yonent bi nee na, déedéet. Waaye ñoom ci kashfu la ñuy dox, mooy xam mbiri dëggantaan, di xam Yàlla, xam kumpa, Yàlla jox la lépp ngay mën a def lu la bëgg a sopp. Waaye wax jooju da koy firi. Kon fii mi ngi wax ne wa amma qawluhu subhanahu wa taala ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Sun borom foofu mën yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoo woon lan mooy alxuraan, xamul woon lan mooy ngëm, ngëm Yàlla ak lan moo koy firi, lan mooy bokkaaleeg yu mel noonu, lan mooy jaam Yàlla, loolu xamoo ko woon. Kon fii aaya bu leer la Yàlla di wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa ñu koy yónni xamul woon détails yi. Xamoon na fitra nag, nga xamoon ne jaamu xërëm baaxut, dañu war a jaamu suñu borom, muy góorgóorlu di xalaat di wéet fan lay fexe ba jaamu suñu borom ba mucc bokkaale. Waaye nag àgguloon nag di xam naka la ñuy jaamoo Yàlla ci ne lan mooy julli, lan mooy woor, luy bokkaale, azaka ak yooyu détails yoo xamagu ko. Ñu laaj ko loolu nag, sëriñ bi ñu laaj ko aaya boobu, mu ne fa inna hadha al xaal kaana qabla nubuwa. Mu ne déet, loolu war nga déggee mooy avant ñu koy yónni mu nekk yonent, mooy ba mu amee 30 ans, 35 ans, 39 ans. Lam yu'limuhu llahu bi xaqiqati al iman. Mu ne jamono boobu xamalu ko lan mooy dëggantaan ngëm, xamu ko woon. Wala bi kayfiyati tanzilil kutub, naka noonu xamalu ko loolu nu ñu wàccee téere ci yonent, xamul woon alquran.
Wala bi mahiyati risalati wa tafsili matalibiha, ak yonantu mooy la nag loo war a jóg woote laa ilaaha, woote ci tawxiid, woote ci jihaad ak julli, woor, tere yu xaraam. Mu ne loolu yëpp xamu ko woon. Kullu zalika xajabahu llahu anhu qabla nubuati. Mu ne loolu yëpp Yàlla da ko xañoon, dafa woon kiiraa diggante mag loolu avant muy nekk yonantu. Moom sëriñ bi la mu waxoon yëpp weddi na ko. Moo ñu waxoon léegi ne yonantu bi ba muy nekk ci biiru yaayam xamoon defal nañ ko kasu, te kasu bu ñu ko defee mooy xam nga lépp, xam nga lu wees ak li ñëw, xam nga la nekk ca lawxul mahfuz. Yàlla moo la jox pouvoir am yëpp, ngay xam, nga am, nga xam ne loo bëgg xam-xam ko. Naka noonu tamit mu ne bu mu nekkee xale amoon na lool. Naka noonu kee wax ne bu mu nekkee yonent la doog a am lool muy dab baax mu weddi ko. Ñëwaat na fi ne yonent bi xamul woon sax lan mooy dëggantaan ngëm, xamul woon lan mooy alxuraan, xamul woon détails yu diine islam. Loolu yëpp Yàlla moo ko xañoon avant muy nekk yonent. Gis nga wax weddi ba pare di woote woo da ngaa gis Yàlla, da nga gis yonent bi yàq sa tan, yow yaay xutbu zamaan, yaay nangam nangam, te feroo iji sa si diine. Xale yi fer iji si diine ñooy jàngat sa wax di ko wane ne yow mii da nga wuuteeg alxuraan, wuuteeg sa sunna, wuuteeg mag ña muy saxaaba ya. Ah, ngëm xamoo lan mooy ngëm, xamoo luy tawxiid, xamoo luy bokkaale, yooyu yëpp da nga koy wax di ci def jumte yu mag ba pare di woote woo daraja yu kenn xamul. Kon daal ñu nekk ci yoon bi nañu tuub, xam ne yoon yi ci ñuum da lay dox, doxul ci lu wér, ci safaan lay dox. Waaw, mu ne wa huwa maknuzun fi xaqiqatil muhammadiya. Mu ne jamono boobu loolu ñu ngi ko denc ci li ñu tuddee xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya dinañ ci ñëw def ci waxtaan yu yaatu. Dañ ne benn leer la bi nga xam ne Yàlla moo ko génnee ci moom, muy leeru Yàlla, mu tuddee ko xaqiqatul muhammadiya. Ci leer boobu ci la Yàlla sàkkee lépp, nit ak jinne ak lépp. Kon Aadama ak Iblis sax ñoom ñoo bokk. Kon ñoom ñoo bokk lu leen sàkkee, ñoo yem. Waaw, lu tax Yàlla di dëggal ne kon Aadama ñu ngi ko bindee suuf, Iblis ñu ngi ko bindee sawar. Te ñëw kii nag moom nee na ñoom ñëpp ñu ngi génnee ci xaqiqatul muhammadiya, dañ ci ñëw. Mu ne boobu ñu ngi dencoon lu leeru foofu. Wala yaalamuhu wala yashuru bihi. Mu ne nag xamul woon xaqiqatul muhammadiya mooy lan. Boobu roofaguñ ko ci jëmm gi. Xatta ida kaana zamanu nubuati rafaa allahu anhu alxujuba wa araahu ma fi xaqiqatihi almuhammadiya. Mu ne jamono yonent bi nag la Yàlla génnee xijaab bi, daal di koy roof lu ñu tuddee xaqiqatul muhammadiya. Kon muy dëgg nag yonent bi la jiitu muy nekk yonent, amul woon, xamul woon détail yu diine, xamul woon détail nu ñuy jaamu Yàlla, détail lan mooy bokkaale, yooyu yëpp xamu ko woon. Naka noonu xaqiqatul muhammadiya nga xam ne mooy leeru Yàlla buy nekk ci doomu aadama, nekk ci woon. Après bi mu nekk yonent lañ koy doog a def. Kon moom mi ngi weddi na kon yonent bi avant muy nekk yonent nekkul woon Yàlla, nekk amul woon xaqiqatul muhammadiya. Te moom mi ngi doon wax ne avant loolu darsi mi ngi doon wax ne xaqiqatul muhammadiya mooy doxal lépp. Bu génnoon ci benn doomu aadama mu faatu. Waaw, la moo tax yonent bi dund ba am ba nekk yonent amul woon xaqiqatul muhammadiya, nekkul ci moom. Te yow seen wax yëpp nee nga xaqiqatul muhammadiya mooy doxal lépp luy nekk ci kaw suuf. Bu génnoon ci lay dund tarfata ayn mu faatu. Bu génnee ci nit tarfata ayn mu faatu. Bu génnee ci jinne tarfata ayn mu faatu. Bu génnee ci bàyyi ma tarfata ayn mu faatu. Yow nag nga ne yonent bi dund ba am 40 ans amul xaqiqatul muhammadiya, kon boobaa lan moo ko doon dund? Wax weddi, wax weddi, wax weddi, diina làmbatu, diina njort, diina réer. Lu ko waral? Bàyyi yoonu mag ña, mooy saxaaba ye ña Yàlla tànnoon na ñii nañ leen topp. Waaw, après mu continuer di wax ila axiri yi, ñoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox nañ ko xaqiqatul muhammadiya ila axiri yi. Ba pare mu waxaat fi beneen mbir bu mu ne fa allamani uluma al awwalina wal axirin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla xamal na ko xam-xam ñu jiituñu ak ñu njëkk. Gis nga, xamal na ko lépp, xam na kumpa. Mook Yàlla ñoo tolloo xam-xam. Koo xam xam-xam mu jiitu ak xam-xam mu mujj, yow ak Yàlla tolloo xam-xam. Gis nga, ëppal ci yonent bi di ko def Yàlla. Daanaka ñi yonent bi Yàlla lañ ko jàppee, yonent bi rek lépp la Yàlla lañ ko jàppee. Wahdatul wujud mooy lépp Yàlla, lépp ñu ngi ko génnee ci leeru Yàlla, muy xaqiqatul muhammadiya, mooy alimenté lépp, lépp. Xaqiqatul muhammadiya mooy alimenté kéefër gi, yéefër gi mooy alimenté reykatu nit bi. Waaw, bu dee nag yow ñu ngi la bindee ci leeru Yàlla, leeru Yàlla moo lay alimenté, kon ngay la ngay def lépp Yàlla moo koy def. Kon te la ngay def mënta nekk lu bon, lu baax rek la mën a doon. Ak xaqiqatul muhammadiya dinañ ci ñëw ci dars yu gën a yaatu, leeral ko lan lañ ci jublu incha allah. Waaye gis nga yoon buy dox ci réer, Wax weddi, wax weddi, wax weddi, làmbatu. Tawhid leerul sa bopp, bokkaale leerul sa bopp, sunna leerul sa bopp. Ay mënu boo ko firee rek ñu xam sa xam-xam fu mu toll. Ngay woote woo dara yooyu kenn xamul nag. Kon la nga doon woote la góor googu doon woote yëpp dara wéeru ci. Dafa gis ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi joxu ko dara, joxu ko zikr, joxu ko dërëm. Garantie yi am ci yoon bi yëpp ay caaxaan la. Donte neex na ci bakkan nag, koo xam ne ku dugg ci yoon bi rek yóbbaale, daanaka ñëpp ñoo bëgg yóbbaale àjjana, kenn du la àtte, da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab. Koy faatu yonent bi moo lay assisté sa bàmmeel ëllëg, du kenn du la àtte. Nit ñi gëm ko di ci rey seen bopp, déedéet. Nit ñi Yàlla moo bind àjjana, jagleel ko mbindeef yi, wax ña fay dugg fan la ñuy jaar. Te mooy ñu gëm Yàlla, am tawhid, bàyyi bokkaale, gëm ne Yàlla rek, lu dul Yàlla mbindeef la, gëm ne Yàlla bi bind mbindeef yi moom la ñuy jàmm. Malaaka mbindeef la, yonent bi mbindeef la, nit ñi ay mbindeef la ñu, jinne yi mbindeef la ñu. Topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a sori bidaa. Dañu sos naan dañuy jaam Yàlla, lu ñuy sos. Yàlla tànn kenn yónni ko ne roy leen ko, Yàlla mi pekkumpa wax ñu li xew yowmal xiyaam te ñëwagul, tànn doomu aadama yónni ko jox ko diine, kooku nañ ko roy, luñ ci yokk wala di wàññi. Kon bidaa caaxaan dong la mën a tudd. Yonent bi Yàlla moo ko tànn yónni ko pour mu jàngale diine. Mu jàngale diine ba mat, yow nga ñëw di yokk ak di wàññi, looy yokk di wàññi? Moo tax loo yokk rek réer lay doon. Kon yem ci sunna, sori bidaa, góorgóorlu ci def farata yi ak naafila yi, faratay koor, faratay julli, faratay azaka, faratay saraxe, fonk ñu waajur, dimbali néew di doole, ak dëkkandoo, ak doom, ak soxna, dimbali ñëpp. Góorgóorlu sori baakaar yi mag yi ak baakaar yi ndaw yi, rey nit, jëwu, njaaloo, sàcc, iñaan, soxor, yéene nit ñi safaan, jikko woo jikko bu rafet yi, muñ, tabe, jéggale, sori jikko yi ñaaw, boole nag di ñaan Yàlla guddeeg bëccëg, Yàlla tabbil la àjjana, musal la sawara. Xam ne yow sa jëf rek mun laa yóbbu. Nit da nga néew doole, heure bu nekk mën ngaa dee ci safaan, heure bu nekk bu la Yàlla dimbaliwul nga dee ci safaan dem sawara. Tant que yaa ngi dund, sa àjjana wóoragul, sa dara wóoragul, xamoo ci looy faatu. Da nit ki ci lu mu faatu ci loolu lañ koy dekkil. Nga xam ne daay man da ngay nekk baynal xawf war rajaa, da ngay tiit dee ci lu bon, tiit sa jëf yàqu, waaye nag am yaakaar ne Yàlla ku ci ko góorgóorlu jaamu ko dana ko jàppale, dana ko may mujj gu rafet. Yoon boobu mooy may àjjana, yoon boobu mooy musal nit ci safara. Du yoonu bëggul yomb, jël benn wird rek di ko wir, defe na yow sa lépp baax na, yaa raw ñëpp. Yenn saa seen boole si ñeme Yàlla lu la neex def, parce que gaaral nañ nee nañ sa baakaar, sa tiyaaba kenn du ko laal. Loo def ci baakaar dañ la koy jéggal. Nga xam ne kon ñem nga Yàlla gu mag la indi. Jaamu Yàlla doo ci góorgóorlu, doo góorgóorlu ci alxuraan, doo góorgóorlu ci julli jàkka, doo góorgóorlu. Bu doon jigéen la, du yenn saa du muuru, mi ngi sol yu kenn xamut. Kon loolu ñuumte la. Nañ topp yoonu alxuraan ak sunna, yoonu saxaaba yi, ci la texe àdduna ak àllaaxira nekk. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.